Daal di ñëw ci waa FDR. Tantôt yaa ngi ko doon lim, mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Voilà, noonu la. Ñoom waa Khalifa Ababacar Sall mi ngi noonu, yéen a ngi koy gis noonu, seen délégation bi nga xam ne def nañ ko, daal di seeti Serigne Mountakha, dem nañ Tivaouane. Maanaam daal ànd nañu groupe, je ne dirais pas que groupe la, ànd nañu dem toog ak xalif bi. Boole nañ nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Voilà, boole nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, parce que jàpp nañ ne daal ñuy doxalee du dëgg, du yoon.
Waaw.
Boole am na de.
Waaw, boole kay am na, am problème. Xam nga nit moom boo tiitee da ngay dem fi nga amee yaakaar rek.
Déet déet, boo gisee nit kii def na naka su du noonu, da ngay dem sa kilifa ga nga boole ko.
Ba tey xam nga li ma wax de ay benn la rek, c'est-à-dire que xam nga man c'est pas trop important.
Voilà.
Voilà.
Mais seen dem bi.
Am nañ ci droit.
Maa ngi ci seen Mansour Faye ak Massaly.
Waaw, am nañu droit dem ci ndeya xalif généraux yi. Bon, yóbbu seen sukkur koor, voilà, waxaale li nga xam ne moom la ñuy xaar. Xam nga yooyu yëpp kiiwul quoi, xam nga yooyu yëpp garaawul, man amu problème ci loolu. Mais ndeya ñi nga gis ni ñu toog nii.
Waaw, laay bu mu ko mënee kiiwaat photo bi.
Ñii ñoo yor nguuru Sénégal depuis 24 ans.
Ñii nii.
Waaw, ñii nii. Mamadou Diagne Fada nekk na ministre su Ablaye Wade, nekk na ministre su Macky Sall. Omar Sarr nekk na ministre su Ablaye Wade, nekk na ministre su Macky Sall. Mamadou Lamine Massaly mii nekk na yor na responsabilité su Ablaye Wade Boo ci Macky Sall, waaw, Macky Sall.
ak Macky. Am na, yor na, yor na, waaw.
Mansour Faye mee toog mu nekk na ministre ci nguuru Macky Sall gépp. Gis nga Diagne Fada mii ak Omar Sarr. Omar Sarr, Macky Sall tere na ko sax génn réew mi. Li ñu def Mansour Faye nii nii, Macky Sall def na ko ko. Mais comme opposition dafa metti te gars yi dañoo yor train de vie yu élevé, dañuy bëgg xaalis, mënuñoo yàgg ci opposition. Gis nga ñii nii tey ñii toog nii yëpp. Su premier ministre Ousmane Sonko ibbi woon benn brèche pour ñu mën a ñëw Pastef, ñoom ñëpp dañuy daw dugg.
Non, ñi duñ dem.
Billaahi wallaahi taalaahi, damaa woor. Billaahi wallaahi taalaahi.
Seen ngor may na leen ñu lëkkaloo ak ñi fi nekk.
Ñii ndeyaa ñii xam ñan lañ mën a nax?
Ñan?
Xale yi xamagul lu xew. Ñii mënuñu ñoo nax. Ñii xam nga man li tax xamal tax man chance bi ma am mooy xaw ma chance la, xaw ma lu mën a doon. C'est-à-dire que man ñii ñëpp damaa def ak ñoom ay émission, fekk leen seen biir kër yi, def ak ñoom ay émission, gis conditions yi ñuy dundee. Fekk leen bi ñuy nekk nguur seen biir kër yi, fekk leen bi ñuy nekk opposition seen biir kër gi, fekkaat leen bi ñuy nekk nguur seen biir kër yi.
Seen biir kër yi.
Ñii mënuñoo yàgg opposition ndax seeni train de vie dafa élevé.
Ok, nañ ko jéem a wàññi.
Par force la. Dégg li ma la wax, bu premier ministre wane woon benn volonté boo xam ne mën nañ la jox ay poste nga ñëw bokk ci nguur gi.
Kon ñii dañuy dem.
Wallahi azim dañuy dem dugg ci nguur gi. Billaahi wallahi taalaahi, du caaxaan. Ndax ñii damaa gis fu ñu jaar ak Macky Sall mu gënoon métti fuuf fu ñu jaar ak Ousmane Sonko. Mais teewul bi Macky ibbee bunt bi pour ñoom ñëpp dawaat dugg. Billaahi, te xoolal, les politiciens sont tellement forts que bu ñu waree dugg, il faut ñu wut ay formule, wut ay argument, fexe ba lëndëmal askan bi, daw dugg toog. Bu leen des fois ñu évoqué dans l'intérêt national du pays.
Voilà.
Des fois ñu évoqué la ay retrouvailles de la famille nangam x y z. Des fois ñu évoqué la situation du pays. Des fois duñ la évoqué te raison yi, raison personnelle yi moom duñu la ko évoqué. Mais quand même loolu du ma bett ci ñoom, ndax ñoom seen njiit Ablaye Wade ni la doon def ci nguur Ablaye Abdou Diouf, di dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di génn.
Ba dugg na.
Ñoom loolu mooy seen concept nguur.
Te buñ ne saraax dootuñ génnaat.
Mënuñu opposé wu. Ndax façon politique bi ñuy politique, politique boo xam ne da ngay gérer ay militants, yore leen seen i dépenses, yore leen seen i ordonnance, yore leen seen lépp, yore leen seen lépp. Boo yoratul foo ko jëlee di làqatu, finalement doo dëkk ba dootuñu léegi, finalement noonu ngay dem ba disparaître politiquement. Moo tax mënuñu politique. Ñoom seen politique noonu la ñuy politiquer, te koo ci gis salaire am mayu la train de vie bi ngay dund. Léegi ñoom ñii tey ñoo dajaloo dem. Am na bu nekkoon dañoo dem rek ziyaare ji, ma amu ci problème. Waaye bëgg faa dem nag, bëgg faa waxal nguur gi lu amul moom, man loolu du ma ko nangu.
Yëkkati nañ fa ay kàddu moom.
Du ma ko nangu. Wax dëgg fa Yàlla. Moo tax ñoom nañu xoolaat seeni doxalin.
Mais nit nguur gi di dundee ak ñoom moo tax ñoom ñu dem.
Naka la nguur gi dundaa yi? Mamadou Diagne Fada mi, lu ko nguur gi def?
Defu ko dara.
Mamadou Lamine Massaly, lu ko nguur gi def?
Defu ko dara.
Mamadou Mansour Faye mi, lu ko nguur gi def?
Tere na ko mu génn.
Waaw, d'accord. Omar Sarr, lu ko nguur gi def?
Defagu ko dara.
Kon lan la nguur gi def?
Ndeya, c'est que dam xam nga man suñu waxtaan bu man mu nga andee argument yu dëgër ñuy waxtaan, amul problème, mais nag bëgg nga ne ma nguur gi lii la def ci ñoom ñii.
Non, ñii moom defagu leen dara, mais kii.
Waaw, kon lu ñuy dem di jéebaane Mbàkke, lu ñu gis dal na suñu xel. Ñun ñu leen fal, li ñu gis dal na suñu xel. Mbàkke, ñun ñi leen fal, li ñu gis dal na suñu xel. Waaw, c'est que ñoom dañoo, ñoom nañ wax sëriñ bi fi ñu dugal réew mi. Bu ñu ko waxoon sëriñ bi fi dugal, xam nga sëriñ bi nag dafa baax. Wax dëgg fa Yàlla.
Non, moom ku ñëw wax dëgg fa neex
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Allahumma.
Voilà, dolli ko fan wu gudd.
Amiin, amiin.
Ba mu yàgg ci
xilaafa gi.
Waaw, ci xilaafa gi.
Amiin, amiin.
Jiite yoon wi bu yàgg-yàgg.
Allahumma amiin.
Baax doo ko tax mu recevoir leen. Ndax ñoom ñii nii laataa sëriñ Muntaxa di nekk xalif général des Mourides. Yaa ngi fàttaliku ki fi jàppandoon ak Khalifa Sall, mi ngi tuddoon Mbay Jaw xawma. Dafa am benn taalibe boo xam ne moom lañ jàppandoon Khalifa Sall. Sëriñ bi ñaan intervention ba sa ba bañ ba soxna ñu bañ. Ñoom war nañu am kersa sax ñëw toog ci ron sëñ Muntaxa di ko wax yu mel nii.
Fàtte nañ ko.
Fàtte wuñ ko de, ñàkk jom. Déggul ma, xam naa ne politicien moom mën a def yoo xam ne yow da nga naan yow mii nag nit naka la koy defee. Politicien ci ñu ma ko sañ wax ne du ñëpp nag, nañ ma baal ci kàddu yi, nañ ma baal, du ñëpp nag, du ñëpp. Wax dëgg fa y a des politiciens vraiment yu am conviction la, mais ñenn ñi ci ñoom, c'est comprendre, c'est que bi ñuy théoriser naan politique oto bu panne la, boo ko posé mu tàkk rek mu dem. Mooy nii la, bu ñu la soxlaawee foo nekk danañ la fa fekk, mais buñ jotee ci nguur gi pare nañ ci yow. Waa ji dama fàtte Mbay Jaw la tudd, damay bañ a juum, moom moo nekkoon kii wu Khalifa Sall, moo doon dekkee sa xaalis bi ci mairie ville de Dakar. Dañ ko jàpp, dañ ko jàppale mu nekk taalibi sëñ Muntaxa. Ñu ñaanal ko njëkk ba tàyyi.
Intervention.
Ñaanal ko njëkk ba tàyyi ci Macky Sall. Lànk. Léegi tey ñoom ñooy dem ci naan ko Mbàkke suñu xel dalul. Mbàkke.
Ah, seen xel dalul de.
Wallaay ñu jubadi rek ñoo toogoon sa wet. Pourtant yow Diagne Fada transhumant la.
Waa Diagne.
Omar Sarr transhumant la.
Waa.
Massaly transhumant la.
Waa PDS lañ nekkoon.
Ah, mu ngi noonu. Léegi nit ñi nañ poussé seen xel.
Mais famille benn la rek, famille.
Waaw, moo tax ma ne la def nañ ci 24 ans. Moo man kay man ñoom ñëpp laa boole.
Ah, boole famille.
Dama 2000 ba 2024 ñoom ñoo yor nguur gi ñii nii.
Te Abdoulaye Wade 50 ans la waxoon.
Waaw, ñooy mais def nañ heure, alhamdulilah, 24 ans la yem.
Waaw, 50 ans la waxoon.
Te gis nga li ñu fi def, gis nga li ñu fi def ci réew mi, voilà.
Cey loolu. Waaye Modou tamit gis nañ ko nga xam ne lan la def ci réew mi, wala tamit coow li nga xam ne ay kàddum jur na ko, muy Badara Gadiaga. Invité woon nag Amadou Ba, ñuy wax ci mbirum loi d'amnistie xale yi nga xam ne Amadou Ba ne ko yow pourtant ñi doon taal en 2011, yow ya àndoon nga ak ñoom te boobu waxoo. Léegi 2024 tey nga bëgg a ŋàññi ñi ak yooyu noonu, coow la daal, maanaam wax ji fa la dooree, mën naa ne.